Jëf mbokk yi ci ànd bi saa su nekk RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp ci kàttanu sunu Borom subhaanahu wa taala. Altine ba àjjuma ñu ànd ak yéen ci coronavirus, xeex gi ni ñu ko baaxoo di ànde ak docteur Aloyse Waly Diouf, mooy directeur de cabinet bu ministère de la Santé. Laata loolee, xibaar bu leen RFM di baaxee ci wàllu corona gi ak li nga xamante ni mooy yi ca diis tiis lool. Keneen ku ci génn àddina, fukkeel bi ak ñaar, 12e décès kon Sénégal enregistré na ko. Ku toll ci 37 at la, góor gu tolloon ci 37 at, 37 ans, dëkk ci Rëbës, moo génn àddina biig ca hôpital Principal. Docteur Aloyse Waly Diouf, maa ngi lay ziar. Laaj bi njëkk rek mooy ndax mun nga dëggal xibaar boobu ak it loo ca am leneen nay leeral.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi nuyu mbokk auditeurs yëpp. Effectivement, am nañu 12e décès boo xam ne Covid 19, coronavirus moo ko waral. Bi ci hôpital Principal bu Dakar. Ñu ko waxee aussi, benn ndaw la woon bu am 37 ans. Dëkkoon Rëbës. Maa ngi profité ci turu ministre de la Santé aussi di jaale famille am, di jaale ay mbokkam. Di ñaan Yàlla rek Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kowe.
Amin, amin. Jërëjëf, ñuy gërëm Babacar Fall également ci gëstu bi ñeel wàll woowu. Docteur, vitesse de propagation jàngoro ji, lan lañ mën a wax tey jii fii nu toll nii Sénégal? Ndax dafa gaaw, ndax lu ñu mën a maîtriser la, wala ndax dafa rëcc, incontrôlable?
Waaw, je crois que fii mu toll nii Sénégal mun nañu wax ne feebar bi mu ngi sous contrôle, parce que boo xoolee suñu taux de positivité déjà ay weesuwul 10 %. Benn yoon la xaw a yéeg ba 11 %. Mais lu ci bari weesuwul 10 %. Beneen bi mooy ci par maladie ñuy am, boo xoolee les 95 % yëpp ay sujet contact lañ, maanaam ñoo xam ne dañ leen teg fenn di leen testé, te loolu defe naa ci suñu stratégie la bokk. Donc loolu mooy waral ne mal feebar bi am na contrôle, ñu mu ngi sous contrôle. Wax naa la aussi que depuis presque une semaine, boo xoolee aussi suñu cas communautaire yi, ñu ngi yem ci ay juróom ñeent wala ñett. Loolu nag jumtukaay bu ñu am la boo xam dinañu permettre bu ñu amee ay cas communautaire ñu mën a retracer un peu fu ñu jaar ba xam ba identifier contact yi. Donc lépp ñu ngi koy lépp chiffres yi ñuy annoncé dafay ay chiffres yoo xam ne day wone ne ba léegi ñu ngi yore contrôle feebar bi. Mais li ñu war a xam mooy fu mu amee cas positif, même bu dul ku am mandarga feebar bi, il faut que mu am fuñ ko teg. Et donc démb ñu ngi woon ci 847 personnes yoo xam ne war nañ leen utal bërëbu fajukaay. Ñi ci am ay mandarga ñu yóbbu leen ci hôpitaux yi, ñi ci amul ñu yóbbu leen ci ay centres yu mel ni Guéréo. Vitesse boobu buñ ko continuer di am, même bu nekkee ay contact, je crois que il va falloir que ñu utiliser waat yeneen effort.
Oui, parce que li waral laaj bi mooy àddina fi mu toll, am na ñu ne ci déconfinement. Ñun gaa dugg ñu woon ci confinement, mais dugg nañ ci état d'urgence ak couvre-feu. Ñenn ñi gis ne xëy na ak fi yëf yi jëm ci wàllu économie, malheureusement ñaari tànneef xëy na mooy am: faatu physiquement sa bakkan wala faatu koom-koom. Est-ce que mënees na ni dañ mun nañ ubbi yenn bërëb bi, boole ñaari paj mi, dund ak jàngoro ji ak jéem a fexe suqali économie bi?
Non, je crois que fi ñu toll nii yeggaguñu ci dynamique boobu, parce que ñun dañu yor courbe boo xam ne ay cas yoo xam ne dafay yéeg ba léegi. Loolu muy benn. Beneen bi mooy gis nga président de la République prolongé na état d'urgence bi. Ça veut dire que mesures yi dañuy continuer di ko mettre en œuvre, di ko appliquer. Bu ñu demee nag ba sentir ne cas yi, courbe cas yi ñu ngi commencé di aplanir wala di wàccaat, bu boobaa dinañu véritablement dinañu mën a wax ne mun nañu assouplir mesure. Mais li ma bëgg a wax aussi mooy que pic bi, pic boobu ni ñuy coow, en général pic bi bu la weesoo rek nga koy constater. Maanaam pic bi lu ci bari xëy na dina am ay prédiction yu nit ñi di def, maanaam di wax ne dina ñëw tel. Mais li ci ëpp, parce que li ñuy constater ci calcul yi en général ci wàllum épidémie, réalité épidémie du gën, du loolu mooy am. Donc pic boobu balaa ñu koy xam rek fekk weesu na.
Et bu boobaa nu nan la ñu nan lay manifesté woo, c'est que day yéeg ba benn moment mu stabiliser wu, commencé cas yi commencé wàccaat. Nombre de cas yi commencé wàccaat. Bu boobaa nag, dina amaat li ñuy wax Comité national gestion des épidémies, dina proposer waat, suggérer waat yeneen mesures.
Donc ci gàttal, bu ñu moytuwul, risque bi ñu nar a jël bu fekkee dañoo bëgg a desserrer mooy day faf na saxal yàq lañ fi liggéey ba fii yëpp. Jotagul quoi moment boobu.
Waaw, je crois que fi mu toll nii ne comme ni ko prolongation état d'urgence bi wone, dañuy rester ci rythme bi ñu nekk avec les mêmes mesures, avec la même rigueur.
Très bien.
Ba keroog ñuy constater que véritablement courbe bi mu ngi commencer aplanir wu. Et bu boobaa, même bu ñuy reste même bu ñuy yomb oyofal yenn mesures yi, day ànd ak ay mesures d'accompagnement yoo xam ne dina permettre ñu bañ a delluwaat ci situation bi ñu nekkoon.
Très bien. Laaja ngi nii bu Hadj Ndiogou Diène, chef bu RFM. Xam naa daa bëgg ci commande yi Covid Organics bu Madagascar bi lay laaj fu mu toll ak ñaata butéel la ñëw. Du ñàkk da caa bëgg yóbbaale Pout. Fu ñu ci toll?
Waaw, Covid bi Organics bi, mun naa wax léegi ne yegsi na. Yegsi na. Mais niñ ko waxee rek, dañ koy jébbal ñi nga xam ne monsieur le ministre de la Santé dina ko jébbal ñi nga xam ñooy scientifique, ñoom professeur Daouda Ndiaye, pour que ñoom ci wàllum recherche ak essai clinique yi ñu mën ko def, lëkkaloo ci ak ministère de la Santé. Je crois que ni ko professeur Daouda Ndiaye waxee ak professeur Seydi, balaa ñuy utiliser yenn produits yi rek, dafa am ay côté, ay aspect éthique yoo xam ne il faut que ñu régler ko. Am aussi ci wàllum recherche ay certitude yoo xam ne il faut que ñu am ko. Donc
Léegi pour expliquer ki nga xam ne du docteur comme yéen, essai clinique yi mooy dañ koy fexe, allo?
Oui.
Voilà, donc ci waa garab gi léegi, procédure bi, pour xaw a expliquer as lëf ñi nga xam ni comme man sori nañ loolu que docteur miine wunu ak na ngeen di liggéeyee. Dañuy essayer mooy dañuy jël lenn ci butéel yooyu, am ñenn ñu nu tànn wala ñoo xam ne ñoo ci seen coobare bopp. Seen coobare bopp ñoo ko nangoo jëfandikoo ne ay malade, ñu jox leen ko, xool lu muy def ci seen yaram fii ak ab diir.
Voilà, genre buñ ko bëggee yombalal explication yi, noonu la. C'est-à-dire que dañuy xool produit bi, xool nan lañ ko mun a essayer ci ñi nga xam ne yor nañu doomu jàngoro bi. Mais ci kaw ñoom ñu nangu ko. Buñ ko nangoo aussi, ñu essayer xool lan lay indi en terme de résultat.
Résultat yi.
Loolu mooy explication bi nga xam ne vraiment moo yomb, parce que bu ma duggee ci yeneen explication yi, xëy na professeur Daouda Ndiaye mun ci dugg. Mais Voilà, ci yeneen ci c'est juste ñu encadrer essai yi.
Moo ci gën a sori.
Mooy li may wax waxu éthique. Parce que mënoo xëy rek jox nit ki garab te bëggu ko.
Dëgg la.
Donc aspect yooyu yëpp dañ koy encadrer ministère de la Santé. Mais aussi xool ndax garab yi buñ ko utiliser, dina am résultat yi ñuy xaar te du am effet secondaire. Yooyu yëpp dañ koy xool balaa ñu koy jox ñi nga xam ñooy malade yi.
Dëgg la.
Te malade bi tam ki ñu koy jox aussi, il faut mu nangu ñu jox ko. Waaw, loolu mooy essai yi. Mais defe naa am na ñoo xam ne benn kuréel boo xam ne ñoom ñoo ci war a liggéey. Déjà dinañ indi seen protocole, maanaam ni ñu nar a defee essai bi. Dinañ ñu ko yónnee ministère de la Santé pour que suñu comité bi nga xam mooy seet lépp lu jëm, saytu lépp lu jëm ci éthique, mën ko xool, mën ko valider ci ndigalu ministre de la Santé et de l'Action sociale. Et bu boobaa nag, après ñoom ñu jàll ci phase pratique essai yi. Et résultat yi ñun ñëpp ñu koy xaar, parce que aussi ci jamono ji ñu toll nii, dam koy wax rek, dafa bari virus bi ñu bari maîtriser guñ ko. Mais il faut pas que ñuy tëju par rapport à résultat yi muy joxe ci yeneen dëkk yi.
Oui, maintenant ci wàllu ba tey kar jàngoro ji, ñu ngi wax éventualité ubbiteg l'école bi 2 juin. Am na ay waajur yu ci jaaxle. Ku ne it xam nga ni réew mi, bu fekkee ni ubbiwaat nañ mbir yi, gune yi, encadrement bi dina gëj a laaj, dina gën a laaj ak taxawu de, parce que lu ko mooy rek mar de ims bu fekkee am na ca kenn ko am ci benn l'école nga wëlbatikooti daal di quarantaine ni. Bon, vraiment, finalement, est-ce que du ñu yëraat mbir mi bu fekkee ni fii ba le 2 juin ak tan amul?
Waaw, man dama defe ne date boobu, d'abord, premièrement, date la boo xam ne dañu yaakaar ne période boobu dina fekk feebar bi xaw a nekkaat ci courbe descendante bi. Même buñ koy appliquer aussi, am na mesure yoo xam ne d'accompagnement, il faut que ñu appliquer ko. Mais man dama bëgg ñu positif, c'est-à-dire ci date boobu ñun ñu def ko défi Sénégal. Fexe ba date boobu bu jotee, cas yi ñuy am nii pratiquement dootuñ ko gisati.
Ñun Sénégal, bu ñu jëloon tey ñu ne ñun daal bëgg nañ le 2 juin wala le 1er juin, Sénégal dootuñu amati ay cas communautaire, ñuy am rek suñu contact yi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux, ñu ngi ci hôtel yi, wala ñu ngi ci yenn bërëb yi ñu confiné, ñoom la ñuy confirmer ñu positif, ñu téye leen. Donc nañ ko def objectif, dañ ko def plutôt loo xam ne certitude la que le 2 juin dina di école yi dinañ ubbi. Li si des nag, du ministère de l'Éducation nationale dafay liggéey ak ministère de la Santé. Donc buñ ci tollee rek, dina am mesure yoo xam ne xëy na dinañ leen ko gën a proposer pour que su fekkee dañ ko retenir, maintenir ko, ñu mën a éviter yenn situation.
Très bien, donc ab la rek quoi, en attendant ñu xam leen may xew suba.
Voilà.
Kon ñu tàggatoo rek, xam naa ba ci kanam 10 heures.
Waaw, di rek masawu ki nga xam ne waa kër ki nga xam ne ñàkk na bakkanam. Beneen bi mooy di wax, comme niñ ko waxee démb ci communiqué bi, ñi nga xam ne xaw nañu jëm mag, ñu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi. Bu ñu mënee toog ci kër yi, ñu toog ci kër yi, di éviter déplacement yi. Parce que li ñu seetlu ci feebar bi mooy aussi ñi évoluer vers les cas graves mooy surtout ñi nga xam ne dañuy jëm mag, mais ñi am aussi yeneen feebar. Waaw, donc ñooñu aussi dañ leen di conseiller ñu toog ci kër yi. Buñ ko mënul, au moins ñu mën a respecter li nga xam ne mooy geste barrière yi, maanaam sol masque, di raxas seen loxo ak ndox ak saabu, di éviter aussi souvent endroit yi nga xam dafa bari ne.
Am na solo, jërëjëf docteur.
Jërëjëf.
Aloyse Waly Diouf, directeur de cabinet ministre de la Santé, ñu koy gërëm saa su ne ni ñu koy gërëmee rek ci rendez-vous bi nga xamante ni macha Allah mu ngi koy di respecté boobaak léegi. Professeur Daouda Ndiaye na ko noonu. Ñu ngi ak professeur Bamba Kane, ministre conseiller la bu njiitu réew mi, di professeur agrégé ci wàllu physiologie, titulaire des universités. Professeur Kane, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf professeur. Démb junj nañ wàllu masque yi, après ñu ne xaaral ñu dem xooli kon ku yëngu ci wàllu physiologie ak yu ni xeetoog yeneen. Xam nga yéen moom seen ab métier la. Am na daal benn question bu fi ñëw ci masque yi, ku ne dafa am borom xam-xam bu ne buñ ko tëwee dindi ci kanamu nit ki ak dioxyde de carbone bi ñuy dégager, boo moywul di nga jël naam oxygène, waaye la ngay dégager ñëwaat ca yow mun na la jural ak posen, maanaam dem ba toxique. Est-ce que loolu lu wér la?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Effectivement, masque yi, maanaam boo xoolee masque yi dafa bokk ci dispositif bi nga xamante ne nii dafa bokk ci xeex bi ñuy xeex Covid bi. Maanaam dina fànq maanaam law bi nga xamante ne jàngoro bi mu ngi koy law ci biir askan bi. Mais effectivement, masque yi aussi, buñ ko takkee lu yàgg wala masque bi am melokaan boo xamante ne nii gënul, mën na xaw a nekk tamit saafara bu jur jàngoro, comme ni ko Wolof yi di waxee. Ndax bu ñu fàtte ne ngelaw li nga xamante ne nii ñun moom la ñuy noyyi, ngelaw loolu dafa am ferñeent bu am solo bu ñu tuddee oxygène. Oxygène tey ci ngelaw li lay jógee dugg ci ñun. Amul benn mbindeef boo xamante ne nii mën ngaa dund te amuloo oxygène. Donc noyyi gi ñuy noyyi bokk na ci njariñam jël oxygène boobu noonu indi ko dugal ko suñu yaram, nga xam ne moom mooy dundal suñuy cellule. Waaye tamit bokk na ci jëlee benn mbalit moo xamante ne nii dafay nekk suñu yaram, ñu war koo génn, ñu tuddee ko CO2. Waaw, maanaam ñu tuddee ko dioxyde de carbone. Noonu laa la ko mën a expliquer. Ndax sooy noyyi da ngay manque ngelaw, di sànni ngelaw. Li ngay manque nag day indi oxygène bi. Li ngay sànni day génne mbalit moom nga xam ne moom mooy CO2. Donc mu mel ne ñaar yooyu lu ci sooxe rek, mën na indi jafe-jafe nit ki.
Dëgg la.
Donc day mel que ni bon masque bi boo ko takkee ba nga xamante ne nii dafa am melokaan boo xam ne moom manque gi nga war a manque ngelaw li ngir mu indil la oxygène, manque googu day manqué. Day mel ni tamit sànni gi nga war a sànni mbalit moomu noonu mu dellu ci jaww ji, sànni boobu amul. Bon, day mel ni oxygène bi dootul dugg bu baax ci sa yaram. Mbalit mi day dajaloo ci sa yaram. Donc te loolu gënul.
Gënul.
Donc effectivement loolu lu am la. Donc masque yi bëri na ci masque yoo xamante ne nii tey, surtout nag même masque yi nga xam ne sax masque yu standard la, ah, parce que bu ñu xoolee masque yi nga xam ne moom lañ tuddee FFP2, nga xam ne ñoom ñoo gën a diis, gën a rëy tuuti. Yooyu boo xoolee nit ki bu ko takkee souvent lu yàgg, dina am problème mu Ngelaw li circuler bu baax. Loolu la ñu tuddee ay résistance respiratoire. Nga xam ne donc moom manque gi dina am jafe-jafe. Mais li muy sànni day dajaloo foofu noonu ci biir masque bi.
génne gi
Ba nga xam ne déchet boobu muy sànni, maanaam mbalit moom muy sànni, moom lay obligé di ko noyyiwaat, muy duggaat ci moom.
Léegi loo nuy digal?
Waaw, li gën a am solo ci masque yi mooy masque bi, il faut nga boo ko takkee, booy noyyi nga xam ne yow yaa ngi fattuloo fattoo. Ndax bu fekkente ne da ngay fatt, wala nga takk ko ba mu yàgg, mu mel que ni da nga commencé mel ne luy ñàq, mel ne da nga commencé gêné wu. Booy dox mel ne da nga gën a gaaw a sonn ni nga doon ni nga ni normalement. Su boobaa war nga xam ne façon masque boobu noonu baaxul.
Baaxul.
Ndax bokk na ci liy wane ni oxygène boobu noonu duggul bu baax ci suñu yaram. Liy wane ne mbalit mi mu ngi dajaloo suñu biir yaram, bokk na ci gaaw a sonn gi ngay gaaw a sonn. Donc masque bi ngay takk effectivement war na la mën a protéger, waaye tamit warul la maanaam gêner respiration bi, warul gêner nooyi gi nga xamante ne nii da nga koy nooyi.
Dëgg la. Ma ne su la wax aussi ni booy takk masque bi, léeg-léeg nga tekki ko boo nekkee fu mel ni sa oto ak sa bureau. Oto sax gis naa alkaati di ci jàppaate, waaye nag sa biir oto yow kese soxlawul masque de wala?
Effectivement, boo nekkee sa biir oto yow kese, vraiment soxlawul masque. Loolu tamit lu am solo la. Boo nekkee sa néeg yow kese, soxlawul masque. Loolu tamit dafa am solo. Nit ñi nga xamante ne yi tamit ñoom dañoo am ay difficultés respiratoires wala ñu nekk ci ay crise yoo xamee ne yu mel ni ci crise d'asthme, ndaxte asthme boo nekkee ci crise d'asthme, day mel ni maanaam raakool yi yóbbu ngelaw li ci sa biir yaram, raakool yooyu day mel lu xaw a fat. Loolu nag boo ci tolloo, normalement li gën mooy nga toog. Mais bu fekkente ne mënoo bañ a dem, faaw nga wut masque bu woyof lool. Wala tamit nga wàññi takk masque bi, ndaxte loo mën a takk takk masque tamit, ngay dox ba mu yàgg wala ngay yéeg ay escalier wala ngay def effort boo xamante ni gis nga ni yow nooyi gi ne yow mënatuloo nooyi. Yaa ngi mel ne lu commencé ñàkk, léeg-léeg sax da ngay mel ne lu commencé di mel ne luy bëgg a perdre connaissance.
Dëgg la.
Wala nga takk masque bi mu mel ne da nga xaw a nerveux, xaw a jànnaxe, xaw a jaxasoo. Loolu yëpp dafa nekk ay signes yoo xamante ne nii nit ki takk masque bu ko takkee rek, bu yeggee ci signes yooyu rek, war na def attention, xalaat ni masque bi am na problème.
war na xam Dëgg la, surtout escalier yi. Keroog Daouda Diouf yéeg na sama bureau, mais tuuti ma woo waa SAMU. Waa SAMU daal, ñoom professeur Mor Diarra Bey laa bëggoon woo, ndax dafa pratiquement fatt. Professeur, balaa ma la yeewi, artémisia bi ñuy waxtaanee bu mooy garab ak Madagascar gi. Xalaat bi nga ci am, Sénégal a ngi jamono yi ci jël gi nangu réceptionné nañu bay dem ci essai clinique. Yow, ban xalaat nga am ci googee garab ak coow leeg yooyu?
Waaw, garab gi, wax dëgg Yàlla, bon, man njort rek laa ci mën a am, te njort bu rafet laa ci am. Waaye amaguma nag, wax dëgg Yàlla, gisaguma benn étude scientifique boo xamee ne bu valide la, boo xamee ne mën naa cee sukkandiku wax ne garab gi war na ko mën a faj wala mënu waru ko mën a faj. Waaye maanaam njort bu rafet bi ma amoon ci chloroquine, njort boobu laay am ci moom, ndax bu ma xoolee ni que chloroquine dafa doonoon garab goo xam ne sibbiru la daan faj. Ba mu yàgg ñu dem ba mu yàgg ñu gis ci biir que ni day faj coronavirus. Bu fekkente ne tamit artémisia dafa doonoon garab goo xam ne sibbiru lay faj, bu ñu nee moom tamit gis nañ ne dafa bokk ci li nga xam ne mën na faj coronavirus, xel mën na ko nangu. Waaye nag garab dafa doon loo xamante ne nii du caaxaan. Ndax damay faral di ko wax ci lu bëree bëri. Garab bokk na ci tur yi mu am posen. Maanaam dañ naan c'est la dose qui fait le poison. Garab dose bi moom mooy tax mu am njariñ, dose bi mooy tax mu indi musiba. Ndax xam nga tey sa bopp buy metti, nga jël benn paracétamol wala ñaar, sa bopp day sedd. Waaye boo ci jëlee 20, logiquement da nga war a xalaat ne dafa war a gën a sedd, waaye boobaa musiba la lay indi. Donc faaw ñu càmbar ba xam dose bi ñu ko defee ak naka lañ ko mën a utiliser ba nga xam ne dina wane njariñ, waaye itam du indi musiba. Ndax essai clinique yi ñu bëgg a def nii, loolu moom mooy njariñam. Essai clinique day wane ndax garab gi li ñuy wax ne da koy faj, da koy faj, waaye ndax garab gi tam noonu ñu koy utiliser du indi loraange.
Dëgg la.
Te scientifique yooyu nga xam ne ñoom lañ ko jox, am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax ne dinañ ko càmbar bu baax.
Daanaka mënees na wax ci njëlbéen ak léegi ni ci kilifa yi Sénégal yi ak kilifa yi kër docteur yëpp doxale, vraiment c'est de façon responsable. Mais dafa fekk ne léeg-léeg, ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, ñun ñoo boolewul discipline ci ni nuy demee di fajoonde ak automédication yi, garabu mbedd yi, loo for naan, et cetera.
Waaw, loolu Alaaji Assane, loolu lu am solo la, parce que Boo xoolee jamono yi nii, maanaam garab googu indi na coow, nit ñaa ngi daw fakk di ko wut. Man maa ngi gis sax ci réseaux sociaux yi am na ñoo xam ne dañ ko jël sax suñu tool di ko attaaya, di ko naan. Waaw, mais nga xam ne dañu war a xam ne garab du garab yi ñuy jaay ci pharmacie rek, mu nekk ay comprimé wala mu nekk ay piqûre wala mu nekk ay sirop, du garab yooyu rek ñoo mën a indi musiba. Garab yi nga xam ne gàncax la itam ñu koy fajoo mën na indi musiba. D'ailleurs bëri na ay musiba yoo xamante ne tey muy yu mel ni ki ay insuffisance rénale yi ngay dégg, yu mel ni que feebaru foie yi ngay dégg. Bari na tey jii nii boo demee hôpital, lu bari lu koy indi nit ñi, garab yi nga xam ne nii day fa jóge ci gàncax gi, ñu koy utiliser te xamuñu dose bi, utiliser wuñ ko normalement, moo koy indi. Ndax xam nga souvent loolu beneen problème la boo xam ne xëy na tey amuñu jot waxtaan ci. Loolu mooy indi jafe-jafe bi am diggante docteur yi nga xamante ne nii mooy docteur tubaab yi ak docteur ak Waaw, pajum cosaan gi, parce que tey buñ nee la jëlal, da ngay sëkk ci xob yi, def baxal di naan suba ngoon.
pajum cosaan gi.
Xam nga loolu amul benn notion de dose. Waaw, amul benn, te dose nag moom mooy indi posen. Moom mooy indi saafara.
Dëgg la.
Donc garab gi tamit moom du exception ci loolu. Maanaam garab gi tam comme ci gàncax la jógee, faaw ñu càmbar ko bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ba xam ndax am garab gi mën na faj déjà, ba xam li ñuy wax ci faj gi muy faj nekk na. Waaye tamit ba xam faj googu ñuy faj mënut a indi beneen jàngoro boo xamante ne nii day doon lu gën a grave li ñu doon faj.
Aha, am na solo professeur, ñu ngi lay gërëm vraiment ci leeral yi, macha Allah.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf professeur Bamba Kane, ñu koy gërëm bu baax, ministre conseil bu njiit réew mi, professeur agrégé ci wàllu physiologie, titulaire des universités. Incha Allah ci kanam tuuti professeur beneen ak ñun, Mactar Camara. Ñu gërëm bu baax kon professeur Kane. Allo docteur, ci ay saa wala yegg si nañ ca professeur Camara, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, El Hadj.
Jërëjëf, ni ñu ko digalee woon démb la ñu ko ni defee, daal di wuti benn physiologiste wax ci loolee ci wàllu carbone geek. Xam nga sénégalais yi léegi science daf leen intéressé.
Am na solo, am na solo, waaye vraiment ñu ngi nuyu professeur Modou Kane. Vraiment di rafetlu vraiment intervention, vraiment si leeral mu indi daal si biir.
Jërëjëf.
Koy jaajëfal bu baax.
Très bien, ñu xaar auditeurs yi wala am nga looy bëgg a yokk ci ndax situation bi ñu ngi wax 12e décès.
Askan bi si masque dafa am njëriñ. Fi mu toll nii.
Oui.
Bu ñu nee ñëpp sol masque, donc loolu parce que dafa am njëriñ bu am solo pour éviter nit yi wàll boppam wala muy wàll ñeneen. Mais li ma gisee ñu bëri si askan bi sole masque, vraiment rafetul daal. Masque dafa war a muur bakkan ak gémmiñ. Waaye masque boo xam ne si gémmiñ dong la yem. Loolu non seulement yow aaru la, mais aussi aarul ñeneen ñi ngeen joxoon, parce que boo tichoolee dina génn. Boo sëqatee aussi mën naa am aussi mu am chance mu am lu rëcc génn si bakkan bi. Donc daal nit ki dafa war a muur bu baax kanamam. Masque daal bu ko tubaab tuddee rek dafa war a masqué. Te fu mu nekk li ñuy soxal si ñu war a masqué mooy li ñu war a muur tàng ko mooy bakkan bi ak gémmiñ bi. Ba ko muur ba pare aussi si lex yi, dafa war a sës, waru am benn fu am prox ndoll bu ngelaw mën a dugg pour di fa jaar pour yow jëla wàll yow. Loolu daal mu ñaax askan bi bu baax, parce que loolu kenn xëy na insisté ñu bu baax.
Dëgg la.
Si vidéo yi. Ñoo ne télé bi si insisté vraiment ne masque bi dafa war a sës ba bu baax sa kanam. Waru am daal vraiment fu ngelaw di mën a duggee daal. Waru duggee si sa sikkim. Waru duggee si sa kaw, si sa côté bakkan. Waru duggee aussi sa kaw, si côté lex yi. Loolu daal ñu bàyyi si xel bu baax a baax la.
Dëgg la, am na ñu Mu set di set.
de masque yi aussi sell set. Yenn masque yi aussi da ngay waaru vraiment. Yéeme na.
Gars yi kay ba léeg gis ci masque piis yoo xam ni tilim dand.
Parce que li nga ragal sax bu dul coronavirus sax ba
Da lay wàll beneen feebar kay.
Beneen feebar, wax dëgg Yàlla.
Gants yi moom dama cee wax léeg-léeg nga gis sama mbokk chauffeur yi, man xaw ma ministre des transports na te moo tere gants yi noppalu. Parce que gants yi ay gants wu tissu, gants wu jamono yi mbalitu tubaab yooyu. Bali fëgg jaay yu njëkk ya. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Bisimilah Boubacar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di kontaan vraiment ci émission bi.
Jërëjëf.
Ci lu nga di leeral askan bi, jàppale askan bi.
Jërëjëf waay.
Tey jàlle ñu nga xamante ne génn nañu àdduna ñëpp, surtout ñu nga xamante ne dañ cee génn àdduna ci coronavirus bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Question bu ma doon laaj tey jii dafay mel ni que ci biir communication laa bëgg mu jëm.
Est-ce que mënuñoo gën a leeralaat population bi, comme ñun suñu feebaree wala su amee ko feebar, waa kër docteur la ñu yaakaar? Est-ce que askan bi dinañ gën a wax tamit ñoom tamit, su fekkee ne tey jii nee nañu am na garab yi faj yi, du ñu bàyyi xel que ne waa kër docteur yi saytu ko ba pare, ba soo ñu see jox ndigal ñu soog kaa mën a jël? Maa ngi nuyu docteur Ndiaye si Kees.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, loolu moom defe naa ni contribution la gën a nduru que nit ñi nañu bàyyi xel di xaar dicté kër docteur mooy li xel nangu. Waaw, bis bu Oui.
Yàgg nañ ci vraiment ñaax askan bi. Parce que garab moom du ab tàngal, wala du ab boisson booy naan, wala ab jus. Garab mu tooke la, noonu ñu ko tuddee sax, tooke la. Boobu mu nekk tooke nag dëgg-dëgg sa yaram, mooy dafa am noo ko war a jëlee, mooy dose bi rek, mooy professeur mun kan mu wax. Ba pare aussi mu doon aussi yow garab boo xam ni yow amoo si benn sensibilité boo xam ne bon na. Maanaam amul contre indication yow pour yow wala yow feebar bi xam ni njort nga ne am nga ko. Noonu aussi garab boobu aussi day am njëriñ. Moo tax il faut ñu gëstu garab yi bu baax balaa ñu koy jël nit.
Dëgg la.
Fa laaj ay càmbar yu bëree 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 bëri bëri. Ba pare nit ki aussi balaa moo jël garab war nañ ko bindal. Nit ko xam ne vraiment xam-xam màcc na si loolu médecine wala war a bind garab. Même ñun pharmaciens yi sax, ñun ñii. Ñun amuñu droit bind garab, amuñu droit bindal nit ordonnance.
Docteur bi moo war a bind.
Waaw, docteur bi def médecine. Wala yenn infirmiers yi. Sage-femme yi xam ne dañu am somme, dañu am benn liste sax bu limité. Bu ñu mën a yem. Am na yoo xam ne sax amuñu droit bind ko. Loolu daal ñu ci bàyyi xel bu baax daal.
Am na solo.
Nit ki daal daf faj boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. El Hadj Assane.
Waaw, Alaaji.
Maa ngi lay siyaare.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Rafetlu sa taxawaay si réew mi.
Jërëjëf waay ka.
Ñu nga éviter Assane. Dafa am ñetti point yu ma si bëggoon wax rek.
Waaw.
Gis nga Assane. Vraiment feebar bi ñi fi war ñëpp, ñi war a wax ko yëpp wax nañu, Assane. Il faut peuple bi nangu déglu scientifique yi. Te aussi Assane. Damay dégg ñu wax bu ñuy tij ay marché yi wala ay kii nii mu Tij jàkk yi.
Marché.
Jàkk yi ñu ëpp ay marché ñuy wax ni Assane. Te aussi Assane, yi ñuy war a def yëpp def nañ ko. Nañu peuple bi. Nañu déglu scientifique yi, déglu yéen presse bi. Vraiment maa ngi leen di féliciter ak force de l'ordre bi. Li ngeen di war a def yëpp def ngeen ko.
Jërëjëf.
Di leen gërëm nag, di leen sant.
Jërëjëf Ka, jërëjëf Alaaji. Professeur, marché yi su marché yi dafa mel ni ba tey gisaguñu la bonne formule de. Buñ ko ubbee musiba am, buñ ko tëjee ñu dajaloo fenn fi. Lan mooy solution intermédiaire bi?
Xam nga loolu aussi mooy li mooy moo dem rek, mooy sunu marché yi nu mu bindoo la. Sunu marché yi nu mu bindoo moo dul yoon. Marché yoo xam ne nit fu ko def mën na fa duggee. Amul benn loo xam ne tey am na marché yoo xam ne amuñ benn, comment dire, amul buntu, amul dara daal. Yegg si fa dafa yomb. Donc loolu dafay jafe lool pour ñu contrôler vraiment flux bi ñu ci fay ñëw. Loolu dina jafe lool lool.
Oui.
Xam naa ne bu ñu jógee si biir yi moom nañu vraiment nañu jëlee ay jàngit. Pour xoolaat vraiment nan la ñu war a tabaxee marché yi. Marché dafa war a am buntu, ay buntu. Buntu yi ci dugg ñu mën leen contrôler.
Dëgg la.
Su musiba amee, maanaam lakk, xam fan la oto yi sapeur pompier di jaar, yooyu yëpp. Donc loolu daal mooy jafe-jafe marché yi. Dina compliqué loolu nag vraiment. Loolu dafa laaj vraiment organisation bu am solo. Il faut que aussi xëy na aussi état bi yëpp du mën def lépp. Xëy na autorité municipale yi.
Dëgg la.
Mën jàpp aussi pour organisation boobu, mais en tout cas daal lu jafe la daal.
Non, loolu kay professeur, génération nouvelle yi lan war a dugal ci enseignement yi, suñu njàngale mi la ñuy daal di moolaat neneen buñ jógee ci lii. Ñu màggaale ko parce que jikko la ñun, li baax ak li safaanu ci ñun yëpp ay jikko rek la, du leneen.
Il faut ñu soppaleku.
Il faut ñu soppeeku.
Il faut ñu soppeeku.
Dëgg la, moo tax yooyu yëpp ay jàngale enseignement civique bi day war a ñëwaat ak yëpp moral lu ne ñu dugalaat ko ci. Mu tane bu ko defee nit ñi gën a moomale seen bopp seen réew. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Aïssa, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di lay rafetlu sa liggéey bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di lay ñaanal Yàlla sunu borom mu defar la wér ak wér la.
Amiin, ñu bokk lépp.
Alaaji Assane, li ngay liggéey rafet na.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal jàmm yàlla sa docteur yi ngay invité yëpp.
Amiin, amiin.
Waaye li ngeen liggéey daal bu ko ñëpp defoon, ñëpp am jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan sunu borom rek Yàlla jëlee feebar bi si réew mi yëpp.
Amiin.
Àdduna bi yëpp sax laay wax.
Amiin waay.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla defal leen jàmm ak sutura.
Jërëjëf, Yàlla ñu Yàlla boole ñaan yëpp.
Jërëjëf sëriñ.
Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla fay la, jërëjëf waay. Dëgg la, jullit moom ñaan la am, ñaan moom ëpp naa xeeb. Ablaye, am na solo. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias RFM, seen émission daan coronavirus, pàcc bu mujj gi di Allo docteur. Bu ngay amee question rek, ñu ànd ak professeur Makhtar Camara. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar kooku.
Imam Nazir Gaye, Kébémer.
Imam, maa ngi lay ziar soppe.
Waaw, maa ngi la koy nangu bu baax te la ko delloo.
Jërëjëf.
Na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah.
Léegi ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gis nga bi yëf yi tàmbali, couvre-feu bi ci tàmbali gi rek. Li jëkk xew, yow da nga ko daal di condamné ni man ànduma ci. Te loolu defar na lu bëree bëri. Te loolu moo ñëwaat barki dem ci kër oustaz ñi ngi boobu.
Doore yo.
Doore yo. Ci ay niti alquran yi ñu sell nag, wax dëgg Yàlla. Bari na imaam yu nekk Dakar, ñoom moo leen formé, defar leen. Kon erreur bi fa am, ñu ngi koy métti lu loolu, wax dëgg Yàlla. Di ñaan Yàlla na Yàlla woyofal ko.
Amin, amin.
Te kilifa yi itam géndiku déggal la ci lu mel noonu li nga waxoon. Ndax itam tooñ dafa mën a indi lu rëy ci am réew.
Dëgg la.
Surtout nitu Yàlla nga laal ko dafa mën a indi lu nekk. Te yonent bi nee na nitu alquran ñoom ñooy nitu Yàlla.
Dëgg la.
Ñu ngi jégalu lool bu baax loolu, incha Allah.
Jërëjëf Gaye.
Léegi di wax laaj sa docteur bi. Leen laaj te mooy ndax feebar bi fi mu nekk nii dañuy wéral ni nangam moo koy joxe, wala dañuy yaakaar ni nangam moo koy joxe? Loolu ñaar yooyu ban lañ ci am ñoom?
Ok.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf imam, ñu ngi lay dellu ziar, la gërëm bu baax Gaye. Professeur, ci jàngoro coronavirus, ndax dañu am ay preuve ci li ko waral, la cause, wala dañoo yaakaar rek ne lii ko waral?
Ñu koy jaajëfal bu baax imam. Dafa am ay firnde yu leer nañ yu war a ne feebar bi ab doomu jàngoro bi ñu tuddee virus. Lu mu gën a leer sax mooy ab coronavirus la. Waaw, coronavirus nag dafa bokk ci ay famille bu mag des coronavirus ay, mais coronavirus bi bu bees la. Ñu ngi koy doo gis. Dañuy gis ne coronavirus doon wàllu ñu ci juróom-benn bi mooy juróom-ñaareel bi. Donc bii xam nañ ne lu leer bi moom moo koy indi. Ba pare xam nañ aussi nan la koy indi. Fa muy jaar. Day jaar sa bakkan, jaar sa gémmiñ, wala mu jaar sa bët. Xam nañ aussi, xëy na xamuñ yëpp sax, mais bu duggee aussi nan la lay def. Waaw, loolu daal lu wóor la. Ay jàngat yu wóor a wóor la.
Ok, très bien. Kon lu wér la scientifiquement. Très bien. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane Gueye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaye jërëjëf Adja, ñu ngi dellu ziar.
Di nuyu équipe technique bépp.
Jërëjëf Dieng.
Ci siyaare nag seen oustaz Taïb Socé ak Ndiaga Seck ak oustaz Mor Thiam. Oustaz yi fi ne yëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen bége, di rafetlu seen liggéey.
Ji alhamdulilah, jërëjëf Dieng.
Ku leen dégluwul yaa leen déglu, waaye ñun dañ leen di déglu, di leen bége.
Dëgg la de, ndeysaan.
Oustaz Alioune Socé, Taïb Socé, maa ngi koy jox yóbbante soppeem Adama Dieng borom café gi. Nee na moom mi ngi koy bége.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal.
Amin, amin waay, amin.
Alaaji Assane, yow itam ñi ngi rafetlu sa taxawaay.
Jërëjëf.
Ni booba ba léegi, wax dëgg Yàlla, li nga ci war lépp yaa ngi ko ci def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye loolu docteur bi wax ci masque yi, léeg-léeg nga gis nit takk masque, da nga naan kii kañ la takkoon masque bi? Ah.
Dëgg la.
Day mel noo xam ne nii da Yàlla xam doy na ngir nit ñi, ngir Yàlla ak yonent bi, li docteur yi digle nañu ko def, ndax lii ñaan Yàlla mu jóge fi, ku ne dellu ci sa liggéey. Liggéey bi mooy dernière chose. Assane, Alaaji Assane, lan lay jox fee du la jëriñ dara. 2 fan nga koy utiliser mu jeex.
Dëgg la.
Nan ñaan feebar bi jóge fi. Ñun nag ñi ngi mention, ñun suñ secteur bi àlliyel, ñi ngi remercier gendarmerie Touba Belel ci liggéey bu rafet bi ñu def ci coronavirus bi. Ñëpp doo gis ku takkul masque fii.
Dëgg la.
Ñu raxas fii, jubbanti ko ba mu ne cocc. Fii nga xam ne nii, Alaaji Assane Gueye, li fi newoon nit mënu la ko wax. Doo yeewum xar, doo teg télé, 2 fan ñu dekaawe ko.
Est-ce que
Mais ñoom teg nañ ko ci yar, teg ko ci teggi, naxanteeg nit ñi. Xam nga affaire bi naxante la, du dóor.
Dëgg la.
Du xaste te du saaga, naxante la. Ñoom ñuy naxanteeg nit ñi ba lan bëgg ñu am ko. Kon ñoon dañ leen di remercier. Mais nit ñi lii ñu leen di digal nañ ko def. Mais chauffeur si, Alaaji Assane, danaa ko waxaat.
Omar Youm na gaaw ci ñoom, sonn nan. Am na ñoo xam ne ña nga taylu Ziguinchor, 150 chauffeur dëkkuñu fa, ñii nga Tamba, ñii nga Kolda, fu ne ña nga fa ne.
Dëgg la.
Nan gaaw ci ñoom, sonn nan, xëyuñu gontu nu liggéeyatul.
Am na solo.
Jërëjëf Guèye, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf. Jërëjëfati Adja, jërëjëf. Ñu ziar waa Touba yëpp. Loolu moom xam naa ay réflexion yu wér la laaj, ñi takk fu ne, chauffeur seek baykat yi, vraiment jàngoro ji daal, professeur.
Waaw, loolu moom doy na.
Li mu yàq bari na lool lool lool. Ñi wér, Oumar ñi Pape Fara Ñing bu TFM, sama rak, sama collègue, mu nee na moom bu sañoon ñuy gën a def suivi ñi wér, les guéris, ñu gunge leen, parce que Sénégal ak penc mi ku ne xam ne ni mu tëddee. Est-ce que wàllu woowu taxaw nañ ci bu baax, professeur, Sénégal, le suivi?
Waaw, yaakaar naa ne ñi génn vraiment leen ñaax bu baax danañu war a def. Du gën a moytu. Te aussi ñoom aussi, comme am nañu expérience, ñu génn, ñoom aussi am nañu rôle bu am solo bu ñu war a jouer si askan bi. Sensibiliser nit.
Sensibilisation.
Ñu gëm woon xam ni affaire bi am na lu am la ba pare, aussi ñu ñaax ñi aussi nañ def ñoom tamit ba moytu feer bañ leen dal.
Dëgg la.
Mais li gënoon, xam naa aussi ministère bu si gëstu, mooy ñi génn. Dañu leen war a topp sur le plan biologique. Leen càmbar bu baax seen yaram. Leen càmbar, xool aussi ñoom bi dafa leen ay prélèvement, xool ndax ñoom ndax am nañu ay soldats yu leen mën a aar pour ñu bañ a amaat beneen feebar. Ñu xool, non seulement dañu ko war a càmbar pare, ñu xool natt ko aussi, parce que aajowul rek nga am ay soldats yu la aar. Fekkee ne soldats yi aussi seen lim bëriwul, du am benn njëriñ. Donc jàngoro ji mën a duggaat si yow. Bu lim bi bëree aussi am maanaa, ñu xool aussi ndax du am benn risque yeneen façon virus, parce que virus day soppaleku. Virus bi day soppaleku. Sénégal rek yaakaar naa ni au moins am na fi ñeenti façon virus coronavirus yu fi circulé. Est-ce que aussi soldats yooyu mën nañu am nañ njeexital bu baax si yooyu yëpp? Yooyu virus di circulé yooyu dafa laaj nañ ay gëstu. Waaw, mais au moins man daal li may digal, au moins ñi may digal mooy ku génn, nañu jéem a natt say soldats, anticorps yi nekk si yow. Ndax ay anticorps yi mën na aar la déjà contre yow li nga amoon déjà. Lu am solo la.
Am na solo, jërëjëf. Ñu xool ba xam Ablaye, téléphone bi am na beneen auditeur rek. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Waaw, ñu ngi ziar te di leen remercier, di leen encourager.
Jërëjëf.
Waaw, question yi ma doon poser rek, c'est par rapport ak mesure barrières yi. Dama gis ñaari image yu xaw a contradictoire. Donc mu posé loo ma ay question ci risque de contamination xale yi. Dama gis président, image boo xam ne président français bi dem ci ay xale di jànge, moom mu takk masque, xale yi ci classe bi yëpp kenn takkul masque. Parallèlement ma gis ay image en Chine, xale yëpp ñu takkal leen ay visière. Ma doon laajte par rapport ak risque de contamination xale yi, scientifiquement, qu'est-ce qu'il en est? Bon, deuxième bi mooy gis naa de plus en plus au Sénégal ñu ngi jaay les visières, visières lañ ko tuddee je pense. Utilité visière yi par rapport ak masque bi, ndax dañ ko war a combiner wala ñan ñoo war a takk visière bi? Bon, troisième point bi dafa laal ci question bi nga posé sànq par rapport ak masque bi, c'est-à-dire que le fait que li ngay dégager di ko jëlaat. Mais dama gis nit ñi di def sport di takk masque. Est-ce que war nga takk masque di def sport?
Waaw, ndax amul
sport. Dañuy ci tali bi, gars yi di def sport takk masque. Est-ce que war nañ ko def?
Dëgg la.
Donc mooy trois interrogations yooyu. Je vous remercie.
Jërëjëf, jërëjëf professeur. Ci bu njëkk bi, Emmanuel Macron bi muy dem di nemmiku ji tout tànk yi takk masque naam, waaye gune yi takkunu. Chine c'est le contraire, nee na gune yëpp la ñu takkal. Lan mooy risque ci fànn woowu ñeel tout tànk yi?
Waaw, li war a am daal mooy ñëpp takk masque. Xale yi aussi ñoom bi ñuy seen bërëbu jànkaay yi war a takk masque ñoom. Parce que ñoom mën nañu ko war a di seen biir. Gis ma nag image yi, xëy na Emmanuel Macron moom xëy na fu mu taxaw xëy na xaw na sore te xale yi. Vraiment gis ma image yi, mun ma si bantu.
Dëgg la.
Mais li war a am daal mooy.
Xale yi respecté woon nañu distance seen biir salle de classe, man seetaan naa ko. Mais ni nga ko waxee dëgg la, président rek moo sol masque moom.
Loolu doyul. Même bu ñu respecté distance, affaire bi c'est un tout. Maanaam package la daal. Da ngay takk masque, respecté distance yi, respecté sell bi.
Voilà, toutes les mesures de barrière.
Waaw, loolu yëpp dañu war respecté si yoon.
Ok, visière yi.
Waaw, visière yi. Li ma waxoon démb rek, visière booy xool ñi xam ne dañoo jege trop nit koo xam ne daf ko am wala njort daf ko am. Ñooñu daal lañ ko gën a ñoo gën a soxla, wax dëgg yàlla. Mais aussi su fekkee ne aussi nit ki am na ko aussi.
Oui, yàqul dara.
Fekkee ne doxoon, waaw.
Ba tey c'est un plus, mais du vraiment quelque chose qui est indispensable. Njëriñ bu mu am rek mooy ñeneen ñi ci askan bi, mooy xëy na dina protéger yow sa bët. Xëy na boo ko takkee aussi, yow doo nekk foofu jël sa loxo yaa ngi dugal, yaa ngi laal sa bët, yaa ngi laal sa bakkan, yaa ngi laal sa gémmiñ. Li seen xëy dina nekk lu la koy am empêché.
Manees na ko boole kon mu ne combiné ko masque beeg
lépp. Mën nañ ko boole, nit ko mën na ko def. Bu fekkee ne du ko yàqal dara si mbirum liggéeyam, wala du si sentir gêné bu dox si mbedd yi. Mais ñu gën a solo daal mooy waa Kër Docteur nga xam dañoo jege. Dañoo jege vraiment.
Mais nag Professeur, bàyyil gaa yi tegale rek. Xam nga bu ñu nee mbubb am na solo, ñetti mbubb kay war naa gën a am solo. Bàyyi la ñu tegale lépp.
Non, mais ba visière rek doyul. Il faut mu aussi ñu boole si masque bi.
Boole waaye moo tax ma wax tegale.
Masque bi, waaw, masque bi daal lañ ko si boole moom. Fekk am ñoo xam ne dañuy sol rek sa visière nekk si mbedd bi.
Fi ñu toll kay après visière yi, gars yi dinañ jënd ay combinaison sax. Léegi ñu commencé ñaw ay combinaison. Non, parce que dañoo tiit, ah, virus boo xam ni kenn xamul nu muy tëddee.
Ah, dëgg yàlla. Doo du gis kenn. Doo gis te fu nekk mën na la fa jaar.
Léegi ki sport ak masque, est-ce que am na risque bu mu ci encourir?
Oui, mooy comme li ñu wax sax, li professeur Modou Kane wax rek. Man de gisuma si problème fekkee ne masque bu oyof la. Masque boo xam ne na nga si mën a nooy correctement, man gisuma si problème, dëgg yàlla. Te loolu sax mooy masque bi war a gën.
Oui.
Waaw, masque FFP2 yi nag, yooyu waa Kër Docteur ñoo ko soxla. Donc waa askan bi dañoo war a sol ay masque, au meilleur des cas ñu sol masque chirurgicaux. Wala masque en tissu yoo xam ne dafa xaw a méngoo masque chirurgical. Ci oyof, parce que masque chirurgical vraiment di ci noyyi, ci wax normalement.
Dëgg la.
Man de gisuma si benn gêne respiratoire, wax dëgg yàlla, gêne pour noyyi.
Très bien.
Masque chirurgicaux ngay def sport, man gisuma si benn problème.
Ok.
Soo xam-xam bu gàtt nag.
Oui, Ablaye, ñu xoolaat ci gars yi ba tey seen i question. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj Assane Gueye, di la nuyu rek, di am mbégte vraiment, di nuyu tamit sa invité bi, docteur.
Jërëjëf waay.
Waaw, Mamadou Medor.
Mamadou Medor, voilà.
Waaw, am ñaari laaj yu gàtt rek gannaaw bi ma félicité personnel santé yëpp. Son excellence président Macky Sall. Xam daal li nga xam dama ko ci laaj, El Hadj Assane. Mooy benn bi mooy Madagascar, dama dégg ñu ne trouvé nañu feebar bi, benn garab bu nga xam ne mën na ko faj. Bëggoon ci laaj docteur moom naka la déggee loolu daal, ak est-ce que am na gum na ci ay firnde daal. Waaw, beneen bi tamit damay am loo xam daf ma ëlëm, mu yëm ma lool, ma xaw ci ragal, mooy xaalis yi nga xam dañ koy jokkalante. Ak côté papier yi ñuy jokkalante ñi jàppal ma jàpp am mbir mu nekk lu nga xamante ni bi daal vraiment dama koy gis ci askan, dama ciy xaw di moytandiku daal.
Dëgg la.
Di leen félicité bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Tout ñëpp ñuy jàpp ci ànd daan corona, jërëjëf.
Jërëjëf Medor. Professeur, garabu Madagascar gi waxoon nañ ci, xam naa.
Waaw, garab Madagascar, wax dëgg yàlla, fu mu nekk nii ba ñun gis ci benn preuve scientifique, wax dëgg yàlla. Donte ñun am nañu, comment dirais-je, benn préjugé favorable, parce que garab buy faj palu, loolu moom c'est reconnu. Ndax garab Madagascar dafa bëri ay composé, maanaam dafa bëri ay ferñeent. Am na ferñeent boo xam ne bu si nekk mu ngi tuddee artémisine. Boobu day faj doomu jàngoro ji. Artémisine aussi gis nañ ni am na njeexital ci yenn xeetu virus yi. Mën na am empêcher ñoom ñuy law sa yaram. Loolu gis nañ ko. Mais dafa jar a gëstu parce que li Madagascar di joxe, je pense que ñoom segguñu ko. Ci ma xam-xamu gàtt. Ñoom segguñu ko, jëluñu rek yenn, am na yu bëri yu àndaale. Yooyu dafa jar a gëstu nag, xool yan moo ci ànd, yan moo nekk ci biir.
Dëgg la.
Yi nekk ci biir aussi, yan njeexital la am.
Oui.
Ndax aussi nañ koy jëlee, ndax dafa am dafay indi tooke wala lan. Yooyu dafa war a kii mbirum toxicité.
Très bien.
Ba pare aussi ñu xool ñi ci nekk aussi, ndax ñëpp ñoo ko mën jël, ndax jigéen bu warul war na mën jël, ndax xale war na ko mën a jël, ndax ñi am yenn problème mu, ndax kenn amul si ab allergie. Yooyu dafa jar a gëstu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax mun ñu ko jël rek comme ça, donte am na ci.
Non, am na solo de.
Man daal di ko naan comme boisson fu mu nekk nii, pour prévention.
Ma ne yéen kay, je salue votre taxawaay, kilifa réew mi ni ñu ci taxawee ci wàllu médical gi, suñu professeurs yi Seydi ak ñeneen, vraiment taxawaay gu responsable noonu lay demee.
Effectivement.
Macha Allah, suñu xel dal na ci côté boobu. Xaalis bi nit ñi wecc konte nag dëkk bi, c'est vrai que xaalis neex na lool, ni ko Youssou wooyee, waaye nag.
Xaalis moom booy xool ku nekkee tey. Xaalis moom, waxuma coronavirus sax, mais façon microbe bu nekk am na si. Donc bés boo téye xaalis da nga njort ne yow sa loxo yow setul. Setatul. Waxuma xaalis kese sax, même lépp luy jokkonteel, muy mbuus sax, muy ay kayit ak par exemple ñi malade yi ñëw si pharmacie di indi seen ordonnance. Mais fa ñiy jaay pharmacie war nañ njort ne fa ordonnance am na ab lu si nekk. Sellul.
Dëgg la.
Donc fu mu nekk nii lépp luy jokkanteel ak.
Di raxasu rek.
Di raxasu rek.
Raxasoo gel yi rek, waaw, très bien.
Njort nañ ñaaw njort rek.
Incha Allah, professeur. Ñoom doy baax nag mooy taxaw waa xalaas ñëw nañ pour jël seen antenne. Maa ngi lay gërëm en tout cas, di la sant.
Ok, ci la jaajëfal bu baax.
Merci professeur Matar Camara, ñu koy ñaanal bëccëgu jàmm. Di ziar Bamba Sall, sama naatango nekkal observateur ca Touba Mbacké. Gërëm Ablaye Fam, mon ami, waaye Jo Diop. Jo laay njëkk a nuyu nag, soog ci teg Ablaye Fam, ndax Fam Zik FM daa taqaloog ñun, concurrent la. Ablaye, nam naa la. Bamba Sall moom daal baalu ma njuumte démb gi, ndax dama ni hôpital Ndamatou dañu koy tëj. Mbokk yenn yi nag ne ah, loolu amul. Ñun leen non, hôpital ba tëjul, service ba nuy opéré, waaw, wàllu chirurgie boobu lañ tëj ab diir, ndax lenn ci agent yu nuy seet seen yaram ak yeneen ak ñenn ñu ci amee jàngoro ji. Kon service ba ci boppam ci opéré ga moo tëju, waaye du hôpitalu Ndaamaatu. Bamba, defe naa leer na, sëñ Bamba. Ñu yendoog jàmm ci kanam tuuti. Xalaas Mamadou Ndoye Bane, Mamadou Ndiaye ak